Fii la Ousmane Tanor Dieng taxawoon ne Moustapha sama doom la. Baat bu rëy la ci man, baat boobu duma ko fàtte mukk. Moo tax ku fi nekkal Ousmane Tanor Dieng, ku nekk ci Parti socialiste, taxaw place Ousmane Tanor Dieng, baatu doom kana taxawaayu doom lay taxaw. Loolu dama bëgg a wax suma yaay Aminata Mbengue Ndiaye, di secrétaire général du Parti socialiste, di ko remercier de passage. Jàpp nañ ne du mujjee poussé bi mu réer, ndax moom ak Tanor benn nit la ñu woon. Moo nekkoon ndeyjooram, sunu beneen camarade di Serigne Mbaye Thiam nekk càmmooñam. Kon ñoom ñaar, jàpp nañ ne ñun ñëpp ñoo war a taxaw ci seen gannaaw pour Parti socialiste gën a taxawal, gën a dëgëral jeunesse am bi nga xamante ne ni ils sont techniquement compétents, am nañ xarañte pour yor réew, waaye am nañ engagement politique boo xamante ne Sénégal jaral na leen ñu bàyyi seen bakkan. Thiès, socialiste ñoo ngi fi taxaw, socialiste ñoo ngi fi ba tey. Boo xoolee raaya yi ñu jox ñi nga xamante ne ni ay magi socialiste la woon te Yàlla jëlee leen fi, ñu jël ay diplôme di ko jox seen njaboot pour parti bi di leen remercier, di leen delloo njukkal, di leen sargal. Loolu day wane que ne Parti socialiste mu ngi fi taxaw, te Parti socialiste moom mooy ki nga xamante ne ni cubb bi gën a dëgër buy Benno Bokk Yaakaar. Suñ ko néewalee rek, Benno Bokk Yaakaar fii ci biir Thiès du fi dëgër, te bu fi dëgërul, defe naa ne ndam la ñu fiy yaakaar mën nañ koo am bañ a amee niñ ko bëggee. Ku ne ràññee na 2012 la ñu àndoon ak le Benno Bokk Yaakaar fii ba jël ndam li. 2019 ñu gañewaat, ñu àndaat ak Benno Bokk Yaakaar jël ndam li. Waaye 2012 ba 2022 gii ñu jëm, mu nekk 10 at, amul benn Thiessois bu ñu jox ay responsabilité. Te lii ñu wane fii tey muy mobilisation ak leneen, ku ko génne ci Benno Bokk Yaakaar Thiès, defe naa ne la fay des du bari. Kon nag jot na li sunu kilifa yi wax, muy Louis Thomas Ciss ak Ousseynou Keita, Benno Bokk Yaakaar gën a jox cër le Parti socialiste, waaye tamit gën a jox cër jeunesse bi nga xamante ne ni ak les cadres du Parti socialiste yu nekk fii di biir Thiès. Njiitum Benno Bokk Yaakaar la muy wax, coow lay bañ, waaye tamit coow nag buñ ko gën a bëggee gën a bañ, nañ déglu li base bi wax, parce que li base bi wax nag, base bi ñooy dem ci urne yi di voter, te bu ñu leen tegalee wala ñu tabal leen koo xamante ne bëgguñu ko, bu boobaa seeni vote mën naa dem feneen foo xamante ne du nekk ci Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall deful woon tournée politique, tournée économique la doon def, di nemmeeku, di saytu, ndax booy yore réew da ngaa war di dem di càmbar la nga doon def pour nga mën a joyanti su baaxee, pour nga mën a joyanti su fekkente ne defewul nañ ko bëggee, waaye su baaxee nga gën a mën a dàbbaliwaat. Président Macky Sall loolu, te loolu nag su koy def nag dafa war a am kaaraange gu mat, ndax moom mooy président Sénégal. Nit ñi ciy gis ay nervi, ñoom ay nervi la ñuy gis, waaye ku ne xam na ne ci Sénégal lu nit ñi di def pour protéger ki nga xamante ne nii moom mooy ndey ji réew, mooy président de la République bu Sénégal. Kon ku ci gis leneen ba bëgg a jàpp ne Sénégal dañ koo war a taal, ay ndaw yu toll ne yow maase ak yow danañ taxaw, loo teg dinañ ko dindi te coow du am. Ndax boo bëggee yor am réew doo ko bëgg a taal, ndax su tàkkee ba mu des, boo ñëwee la nga fay fekk mooy ab dóom, te kon tax tabaxaat la ñu kii ne suñu réew mi nag du ñu nangu kenn di ko taal pour di ñëw di ko tabaxaat. Ndax koo xamante ne nii boo mënta gérer li nga xamante ne mooy say problème personnel ba di ko indi ci espace public bi, di bugg a doon ku ñu néewal doole, te loolu dara amu ci, loolu dafay nekk loo xamante ne ni ñun duñu ko nangu. Kooku di wax yooyu di bëgg a génne jeunesse bi, jeunesse su Sénégal en tout cas war nañoo roy ci jeunesse su Thiès, ndax ci xew-xew yi fi passé, ku ne xam na ne Thiès ño jeunesse am ñoo nekkoon ay jeunesse su xeexkat. Ku ne xam na ne jeunesse su Thiès ñoo nekk jeunesse yi nga xamante ne nii tur wu ne tudd nañ leen ko, ndax ñu nekkoon ay jàmbaar ak ay bañkat. Waaye xew-xew yi fi génn, ku ne gis na ne jeunesse su Thiès dañoo resté taxaw, bañ, génnuñu, taaluñu, takkuñu, parce que jeunesse su Thiès dafa nekk jeunesse bu mature.